Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Bismillah, alhamdulillah, wassalaamaani ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant sun borom, di julli di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam. Ginnaaw loolu noo ngi am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu ñetteelu jotaay bii ñuy def ci salaatul faatihi wala salaatul bakriya wala aliyaaxutatul farida. Ñetti tur yooyu boo ci wax baax na. Seydi as Cheikh Ahmad Tidiane, ñu gën ko xam ci Abul Abbas at Tidiane yi, moom moo ko tuddee aliyaaxutatul farida. Kon tey mooy sunu ñetteelu jotaay, muy salaatu gu am doole. Waxoon nañ ko ci jotaay bi weesu. Ñoo ngi koy askanale ci Muhammadinil Bakri yi, moom lañ ko jox ci saxiifatun min nuur. Loolu Ahmad Saawi wax na ko ca salaam ba wax ne sax ku ko sikkar benn yoon ne boroom te mooy Muhammadinil Bakri, nee na ku ko wax benn yoon ci dundam du dugg sawara. Wa dakara anna man salla biha marratan waxidatan fi umrihi la yudxil naar. Am na sax ñu wax ne benn salaatul faatihi day tolloog salaatu gudul moom 600,000 yoon, mooy 600 000 fois. Loola sax Sëriñ Tubaa indi na ko ca Addur Samin ne alwaxidatu minha bi sitta miatin bi sitta miatin bi sitta miati alfin min xayriha. Mi ngi ci Duru Samin. Benn yoon bi rek day tolloog 600 000 fois geneen salaatu dul moom. Xam naa loolu danañ ci ñëw bu ñuy wax sëñ bi diggam ak sëriñ diggante Sëriñ Tuubaa ak salaatul faatiha ak anam yi mu ko jotee, ndax jotewu ko ci genn anam, anam yi mu ko jotee incha allah te sukkandikoo ko fu wér danañ ko wax, ak ni mu ko jëfandikoo ci biir mbindam danañ ko jëfandikoo, danañ ko indi. Nga xam ne jàpp nañ ne mooy salaatu gi nga xam ne moom Sëñ Tuubaa defu ko, waaye nag salaatu yi Sëñ Tuubaa deful gim ci ëpp lu mu ko jëfandikoo ci biir xasidaam mooy salaatul faatih. Loolu danañ ko démontrer buñ ci accès. Maanaam salaatu yi nga xamee ne Sëñ Tuubaa da ko fee fekkoon, salaatu gim ci ëpp lu mu jëfandikoo ci biir mbindam, ci biir xasidaam, danañ ko indi. Kon Sëñ Tuubaa nee na salaatul faatih benn yoon rek mooy tolloog 600,000 yoon budul moom. Ku ko saxoo moom salaatul faatih sikar ko 40 jours yu mat sëkk, taaballahu alayhi min jamihi zunub, Yàlla dana ko jéggal mboolem bakkaar yépp. Gis nga salaatul faatih am doole gi mu am doole, nga xam ne day ëpp geneen salaatu gudul moom 600 000 fois. Loolu ku dem ci téere bu ñuy wax ad-Durratul Xarida sarxul yaaxuutatul farida, danga ko fekk mu ne wa fadlu faridatin ala kulli siixatin ka fadli sural xataa ala dabbi namlatin. Mu ne salaatul faatihi daal ngëneelam ci siixa bu mën a doon ci julli ci geneen julli ci yonent bi gudul moom, daa mel ne picc mu ñuy wax alxataa, nga xam ne picc mu ñu xam la ci mu am repérage ci gindeeku, Ak dox bu gaaw, naaw bu gaaw, picc moomu nga xam dafa mën a dox guddi, dafa gaaw dox. Borom Durasul Xalila nee na day mel ne salaatu faatiha boo ko comparé geneen salaatu gu mën a doon, day mel ne naaw picc moomu di alxataa ci doxub sànqalañ. Ni picc moomu gën a gaawee doxub sànqalañ, noonu la salaatu faatiha ëppee doole geneen salaatu gu mu mën a doon. Mu ne amul genn siixa, benn formule ci julli ci yonent bi bu koy jege ci wuslatin wa masuba, ci mën ko ci mën a àggale jaam bi ci boromam. Amul genn salaatu guñ koy gam-gamloo, waaye genn salaatu guñ koy gam-gamle ci ab yool ak fay amul. Moo tax Seydi Cheikh Ahmad Tidiane nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ne ko maa salla alayya ahadun bi afdali min salaatil faatihi lima xuliqa. Yonent bi moo ko ne kenn julliwul ci man julli gi gën salaatul faatihi. Moom Seydi ak Cheikh Ahmad Tidiane Abul Abbas Tidiane nee na ñooñ asamaan, asamaani juróom-ñaar ña fa nekk ak suuf si juróom-ñaar ña fa nekk, ñoom ñëpp mënuñoo melal tiyaaboy salaatul faatihi. Kon te kat lépp li ngay gis ñi di ko wax ci yoolub salaatul faatihi gii, Seydi Cheikh Ahmad Tidiane nee na liñ ci feeñal daa mel ni ak toq goo tànqee ci ak géej, la des ci géej ga ni mu ëppee li nga tàng, noonu la ngëneel yi des ci salaatu faatihi ëppee li ñu feeñal. Boo demee ci téere bu ñuy wax Bughyatul Mustafid fi sarhi Muniyatil Murid, danga ko fekk lu mel noonu. Lu mu wax dane: amma salaatul faatihi alxusna allati yud'awna bil yaquutati alfarida fa fadluha ala maratib alxasam wa julluha anil xalaa'iqin katam. Te loolu mooy lan? Salaatul faatihi gii nga xam ne moom la ñuy wooyee al yaquutatul farida, ngëneelam kat dañ ko xaaj ci ñetti, ci juróom-ñett, ci ay maratib. Maratib yooyu juróom-ñaar la wala juróom-ñett. Mu ne waaye wa jullaha, yi ci ëpp dañ koo nëbb, dañ koo nëbb mbindeef yi. Laa yunaalu illa bi dawq wa tahrif al ilahi. Te loolu Seydi Cheikh Ahmad Tidiane moo wax ne salaatu faatihi am na juróom-ñaari martaba wala juróom-ñett. Yi ñu wax nii yëpp nag, ngëneel yi ñu tudd nii yëpp nag, minal martabatil ula, ca martaba bu njëkk ba rek la, waaye yi ca des yëpp dañ koo nëbb. Bokk na ci ngëneel yooyu wa min siwal maktuumi anna man tala min haadihi salaati asran asala maa lam yuxazalhu waliyun saamin xadran wa aasha alfa alfa aamin. Nee na bokk na ci martaba bu zahir li feeñ ci salaatul faatihi, te lii benn la ci lenn la ci martaba bu njëkk bi. Juróom-ñaari martaba ci def moom dañ koo nëbb. Dañoo laaj Seydi Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ngëneelu salaatul faatihi, Mu ne ku ko jàng fukki yoon, fukki yoon rek ci salaatu faatiha nga wird ko. Mu ne bu fekkoon ne am na alxaarif, ñi xam ko xam Yàlla dëgg-dëgg, xam Yàlla, bu dundee 100,000 at, 100,000 at yooyu mu di ko jaamu, waaye sikkaru ci salaatul faatiha, yow mi sikkar salaatul faatiha fukki yoon yaa ko ëpp tiyaaba. Yaani al aarifu alladi lam yuskurha, xaarif bi nga xamee ne moom tudd ko sikkaru salaatul faatiha, yow yaa ko ëpp doole. Kon gis nga salaatul faatiha dooleem ni mu toll, fukki yoon rek mu ëpp tiyaaba xaarif billaahi bu dund 100,000 at. Mu ne wa adamul ihbaati lillazi faal ma huwa fi siwaha yuxbitul amal. Bokk na ci ngëneelu salaatul faatiha ci ay jagleem yu mag yooyu, mooy nit ki jaamu Yàlla léeg-léegi mu jëf lu tax ñu màbb ay jëfam. Am na jëf yoo xam ne day tax ñu màbb say jëf. Sëñ Tuubaa indi na ko, su ma bañ toon a guddal danaa ko indi, ku dem ci xikma ba danga ko fekk. Waaye bokk na ci yooyu di màbb jëf rek, yeex a julli tàkkusaan. Yeex a julli tàkkusaan day waral ñu màbb say jëf ba waxtu wa jeex. Waaye nag képp koo xam ne yaa ngi sikkar salaatul faatiha, soo jëfoon lu waral ñuy màbb say jëf, bu ñuy màbb say jëf nag moom yoolub salaatul faatiha bi duñ ko màbbaale. Allahu akbar. Ba sax àq yi nga ameel sa moroomu jaam yi, bu yemal xiyaamee ba ñuy jël sa jëf ju baax di leen ko fayee, yoolub salaatul faatiha moom du ca bokk. Waaw, loolu yow mi ko jëf rek yaa koy moom, kenn kenn mënu ko jële ci yow. Lii boo demee ci téere bu ñuy wax aljaami noonu la ko indee, jële ko ci Seydi al Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, mi nga xamee ne Sëñ Tuubaa bu koy tudd danaan laa daala baynal xawmi kal marjaani. Seydi Cheikh Ahmad Tidiane daal ni mu mel ci biir góor Yàlla yi mooy ni jamaa mel ci biir perle yi, ci biir perle yi. Allahu akbar. Te Sëñ Tuubaa nee na waliya kamalta maa bihi tijaani, la Cheikh Ahmad Tidiane nekkoon, Yàlla def na ma bokk ci ñi koy mottali. Mu ne wa marratan waxidatan tuqra min haadihi tukaffiru dunub wa tazid. Maanaam salaatu faatiha boo ko jàngee benn yoon rek, benn yoon rek day kafaara say bakkaar, day tax ñu jéggal la say bakkaar. Benn yoon rek ci salaatu faatiha ñu jéggal la say bakkaar. Moo tax jamono ji jamonoy sikkar salaatul faatiha la, ndax bakkaar yu bari yi. Kon salaatul faatiha wala sax salaatu xam ne bi daa bokk ci mu kaffiraatu zunub yi tax Yàlla jéggal say bakkaar, rawatina nag salaatul faatiha moom ci gën a feddali ko la bokk. Amul benn bàkkaar sax bu muy bàyyi, du bàkkaar bu ndaw, du bàkkaar bu tuuti. Salaatul faatiha nit dana ci àgg sax foo xam ne nii foo teg sa tànk, ku fa teg tànkam sun borom jéggal ko sa biiru njéggal gi. Nit danay sikkar salaatul faatiha ba salaatul faatiha saf ci yaramam ba fu mu teg tànkam, ku fa teg tànkam sun borom jéggal ko. Ba tey wa tasin min kulli tasbihin wa dikrin waqaa 6000 wa min kulli du'a. Loolu Seydi Cheikh Ahmad Tidiane wax na ko ne benn salaatul faatiha rek day tolloog bépp sàbbaal bu ñu sàbbaal ci univers bi, day tolloog bépp zikar ak bépp ñaan 600,000 yoon, 6000 fois. Allahu akbar. Kon xam ngeen ne salaatu gu am doole la, salaatu gu am ngëneel la, muy salaatul faatiha.
Kon mën nañoo yem fii tey ngir bañ a guddal. Salaatu gi nga xam ne daal Muhammadin al Bikri yi moo ko defar, wala moom la Yàlla dogal mu jot ko, jëlee ko ci yoonu ilham, ginnaaw ba mu toogee 30 at di ko di ñaan suñu borom mu jox ko salaatu koo xam ne nii yoolub salaatu yëpp da ciy nekk, sirub salaatu yëpp da ciy nekk, ñaan ko suñu borom 30 at ñu soog ko jox. Waaye nag da ngeen gis ne Seydi Cheikh Ahmad Tidiane moom itam am na ci cër bu rëy rëy, ndax ginnaaw Bakri boobu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko joxaat yàq satan laa manaama. Waaye danañ gis ne salaatul faatiha ñëw na ci wirdul maaxuus bi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moom moo ko jot ca Sarsaara ci at yi muy nekk foofu, moom itam salaatul faatiha ñëw na ci 100 yoon. Kon it danañ ci déggee ne Sëriñ Tuubaa jot na ko moom salaatul faatiha te jëlee ko ci xan tariqatil muhammadiya. Bokkute nag yoon ni mu ko jëlee nag ci bikri yi boobu tam danañ ci ñëw beneen yoon. Kon mën nañu yem fii ba jataay bii di ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.